Cité ngoos, doo sol slip, da ngay toog ci réseaux sociaux bi, ah, lèvre say rouge à lèvre ba mu siit, nga koy macc, say bët weex tàll, ngay wone sa taar, wonoo ko sa jëkkër kase. Il faut ñu waxante dëgg, il faut ñu waxante dëgg. Jigéen juy sëy moomul yenn yi. Gis nga sëyu boos ak ummi, sëy boobu dana tas, incha Allahu rabbi. Li may wax nag, temps lay laaj ak gudd fan ak fekkee rek, incha Allah. Sëyu boos dana tas, sëyu Maam Ndiaye Savon ak fu day tas. Sëyu dagg leen lii, dagg leen ko. Man masuñu maa yóbbu vaar. Li ma waxoon ci Ousmane Sonko ni buñ ko falee ci réew mi du fi def dara, parce que dafa violence, parce que àddina da naqarewul xam wala man boog Yàlla am na lu mu def ci man lu spécial, lu mu deful ci samay moroom. Man dama am vision, man je suis très visionnel et passionnel. Même Mame Ndiaye Savon fou dina day tas ak maam, sëy boobu day tas, sëyu Mami Diallo tamit day tas, incha Allahu rabbi. Barke Alquraanu karim, dama ko gis nii day tas, parce que ñoom ñoo koy tasal seen bopp. Ñooy ñëw ci TikTok bi, ku la sa jëkkër kat démb daanu benn daanu nelaw, nga ñëw moo man de sama jëkkër ji benn daanu la ma daanu rek nelaw. Loolu secret biir néeg dafa am. Au fait, da ngay gis jigéen juy sëy xëy sol pyjama di vidéo pyjama.
Vous tous Contre Père Mbaye Ngoné Fall.
jigéen ju baax du ko vidéo. Il faut
Ces lutteurs là.
Yaa ngi dégg, nga yor sa jëkkër mu coofe roofe, nga bàyyi ko ci TikTok bi yi. Moom bu demee di ñaan fleur fële, yow nga dem di ñaan fleur fële. Yow Adas nga nekk français, yor kayitu français, looy doyee xaalisu ay cadeau? Loo koy doyee? Kañ nga nekk baadoo la? Man Adas mi ma xam, Adas mi ma xam lu ëpp 10 at ak lu teg, mu nekk sama xarit, kooku noobal la. Xaw ma mbëggeel gii ma mbëggeel da ñuy def loo xamante ni sax duñ ko bëgg. Man mbëggeel yóbbee na ma lu nekk ca àddina. Man bëgg naa nit, xoolal ba mu jaral ma ma dagg billet avion dem dëkk ak dëkk. Barki Seydunaa Muhammad, mbëggeel amul lu mu mënul, tu vois. Voilà. Waaye booy dem ci mbëggeel, da ngay jiital sa xel, doo dem ak sa xol. Boo demee ak sa xol, da ngay yërëm ki nga nekkal ba gaañ sa bopp. Nit du gaañ boppam. Àddina dara yàggu fi, yàggul daal, xaju fi. Da ngay jiital sam xel te bàyyi sa ay émotionnel yooyu, ay attention. Attention boo ko bëggoon, da nga war a yem ci xale wees weesu France yi ñu jox la attention. Nga fekk ab ndongo daara bu nekk ca ajag jag ja, nga naan na la wan mbëggeelu asa attention. Ñii dañoo xam loolu. Ñii nga xamante ni lu ñu xam mooy tëgg la mbéj, jël seen koy roof rek katt. Du ñu raay jigéen, du ñu fóon jigéen, du ñu fleur sax duñu la ko jox. Gis nga jaay laalo fa cere ja ñoree. Booy jaay sa laalo, da ngay dem ca jaaykatu cere ya. Yaa ngi dégg? Man sama xarit nga, yàgg nañu lool. Waaw, yaa ngi may dégg. Gentleman yaa ngi fii, tànnoo ci nga dem tërërër yi ba Sénégal, ah, nan da ngay ut jëkkër. Yow jëkkër jooju xam lu mu bëggoon? Ñëw Europe bàyyi la. Bis boo ko indi woon Europe, dalay fase, nobu la. Boo demee mu ngi ak xalem bu baax Sénégal di génn ak moom. Yow nag yaay doon nagu sarax. Mais mbëggeel buñ la nobul, danga koy xam. Nit du nax boppam. Buñ la nobee, ay buñ la nobee, buñ la nobee, da ngay yëg ni dañ laa nob, danga koy yëg. Mbëggeel boo ci déggee, muñal, massa, bàyyil, bàyyil. Xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, bokk leen juddu, bokk leen ànd ci àddina. Yàlla da leen boole woon. Nga gis ni kii, yow li ma bëgg moom bëggu ko. Man bëgg naa jigéen ba ma mënuma toog 24 heures du ma ko dégg. Mais bi manque de respect commencé am, ma xam ni kii du jigéen ji ma soxla ci sama àdduna, ndax man dama ragal stress, dama ko wàcc, gëmu ko sax. Da ngeen foog ni dara bu neexee tax góor toog ci yéen, wala da ngeen foog ni sëy daal moom, ah, xale bu jekk la, xale bu taaru la. Loolu du loolu taxul nit ñi topp la de. Non, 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 da non, non. Ay damaa jekk, sama ween dafa rëy. Ween yu mas a rëy dina mas a daanu tàcc. Foog ngeen xam ni yéen ay jigéen dongu ngeen. Waaw, ay jigéen kese nag.
Bu ngeen nekkoon France, bu ngeen nekkoon États-Unis, bu ngeen nekkoon Allemagne, da ngeen war a jox cër góor ñi. Waaw, da ngeen war a jox cër góor ñi, da ngeen respecté seen bopp nag. Respecté wu leen seen bopp. Nooy amee sa kilifa di foo ak moom ci TikTok, di ko enregistré, di ko dugal? Sa ndey noonu la sëy ak sa baay. Da daan fekk sa baay tëdd ci kaw lal, mu koy filmer. Am na vidéo boo xamante ne maa ngi gis Adas yaa ngi toog di wax naan damay dem France, bu ma demee def naa 4 mois Sénégal, sama jëkkër liy tax ma bàyyi ma may ko mu takk ñaareel, sama jëkkër, di wax ay secret. Sa jëkkër tëdd ci lal bi, tàggu woo ko. Au moins nga génn sax chambre à coucher bi, nga dem ci salon ba, nga def fa vidéo. Defoo ko, waaye sa biir vie privée moom nga toog di def sa vidéo. Foo ko teg? Foo teg loolu? Fan nga teg loolu rek? Ñëw toog nii quoi, sa jëkkër di nelaw, yow nga toog naan da ngay filmer. Sa jëkkër jug ne la: "Eh, lan ngay wax?" Xanaa nga war a fay vidéo bi, ne ko: "Sanga bi, maa ngi tudde." Waaye defoo fa nga nekk di defante ak moom. Nooy amee sa jëkkër di defante ak moom, bëgg sëy bi yàgg? Nooy si defante ak sa jëkkër, bëgg sëy bi yàgg? Mais non, non, nit booy sëy da ngay xool. Xoolal Dior Dieye, Dior Dieye borom Paris. Da ngeen a gis Dior Dieye fii. Man maa ko conseillé, man mii maa ko génnee TikTok bi, conseillé ko, ne ko: "Dior, mun ma naam." Ma ne ko jigéen juy sëy day gàtt tànk, jigéen juy sëy warta yéeg ci ay live, jigéen buy sëy, yow ngay sëy, am nga ay ex, nga yéeg ci kaw live, sa benn ex mooy toog ci suuf bindal la commentaire boo xamante ne yow mii bu ko àddina bi yëpp weddee sax, yow doo ko weddi.
Li sama yaay laa koy.
Yaa ngi dégg? Loo bëgg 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 góor, du yaa war a yëkkati yow sa ñàkk yow pour mu nopp la. Déedéet, déedéet. Xam naa waa ji dafa toog marié ak yow, nga jógee Sénégal dem fa def fa 4 ans 4 mois, 4 mois ya nga def Sénégal, da nga bëggoon indi sa jëkkër, waaye sottiwul. Da nga ko bëggoon jëlee Sénégal indi ko Europe. Moom nag dafa yàkkamti, le temps passe vite, xale la. Li mu bëgg mooy nga gaaw ko yóbbu Europe. Boo ko yóbbu Europe, mu jël nationalité am, bu ko defee di yéeg ci avion yi, commencé nag tànn nag ki mu bëgg ci xolam dëggantaan. Léegi dem nga ci may bis si lum la mënal, xanaa si wël la àddina bi yëpp xam ni ah yow sa jëkkër am na fautif, waaye yow yaay fautif bu gën a ngand bi. Yow yaay sama xarit, yaa ma présenté sa jëkkër, man yow laa xam, mais yow yaa tooñ sa jëkkër, yow yaa tooñ, yaa nekkul ci dëgg. Bu doon man sax ma fas ma wacc, ma wacc la. Yow yaa ngi xuloog sa jëkkër, doo jéem a xool ku leen jiboole te xam ni yéen ñaar comme yéen a ngi dund mbëggeel. Waaw, bu ngeen jaaree fi ngeen war a jaar, war ngeen jiboo. Waaye nga dem wili pande ko, dem ci may bés yi naan sama jëkkër ji, xoolal photo bi, yow xàmmee nañu sa baat, xam nañ ni yow la, seen lépp ngi fàng dàng. Gis nga, boo amee lu baax danga koy nëbb. Man jigéen su ma la nobee sax du ma la bëgg a estati. Man jël sama jabar di ko estati, xalaatuma ko. Doomu xaram yi nga xamante ne xeebuñu dara, baa ma jël sama gel war koo takk ñaareel di ko labat, di ko jël di ko dugal sama estati, nga xamante ne man su ma dugalee benn vidéo rek ay 6000 personnes dañ koy vu. Ah, te yow léeg-léeg da ngay paccal say ween adas, doo takk si dee ngoos. Sa jëkkër tamit day sol ay débardeur, ay seulement lay sol. Man li may ceene yépp moo ma gën a ceene. Gis nga sa jëkkër ceene musculé nii, nga ñëw wane ko, mais dëmm yi sax mën nañ ko jël lekk ko, nga ñàkk ko. Te lii mbëggeel lalu ko, business moo ko lal. Sëyu contrat ngeen doon sëy, sëyu business ngeen doon sëy. Sëy nag boo ca dugalee dama bëgg te Yàlla tax, sëy ba day tas. Booy sëy ndax sëñ Babacar Sy, sëy ba day tas. Booy sëy ndax sëñ Bamba, sëy ba day tas. Sëyal ndax dangaa bëgg ki ngay sëyal, point barre, point. Man bu dee dama laa bëgg ndax sëñ Babacar, buñ demee ci biir néeg bi, xanaa kon bu tëddee jotee man du ma la tëddee, damay woowi sëñ Babacar mu ñëw.
Ubal.
Su ma la bëggee ndax Yàlla.
Ferme-moi.
Bu guddi jotee booy def say débat dee, di def say digijee, waddal sa doomu cuuraay, di sëgg di ko for ak gooy gi, di def say ale arsenal, su boobaa damay xaar Yàlla ñëw. Mais dama la bëgg parce que yow yaa ma doy. Dama laa nopp parce que say taat jekk na. Dama laa nopp parce que sa weeni mool na.
Doon nga sama seytaane. Dama laa nopp ndax say kàddu su ma koy déggee day féexal sama xol. Waaye yéen nit da leen nopp sax ngeen katt ndeyu nobel gi ndax ay dëgër bopp. Yow sa jëkkër nekk Sénégal, nga nekk Sénégal, yow nga tàgg ko dem France, dem toog sa kër xarit quoi. Tu vois, mais c'est du n'importe quoi. Après yow sa jëkkër am na TikTok, yow am nga TikTok, xam nañ ko, xam nañ la. Moom woowul Maay Bessi, woowul Kaliphone, woowul Adamo, woowul Sokono Stress, demul sax ci Roxu bay dem ci Cheikh Ahmed Cissé sa jëkkër. Yow déggoo ndigal te amoo kilifa. Sama xarit nga et je t'aime bien, barki Yàlla, billahi li ma lay wax ni sax neexuma, mais fan yii yëpp maa ngi lay gis. Sa sëy day tas, tas lay def. Dërëje Rasulaay bay boobu sa ëmb boobu na nga jéem a xool noo def bu yàq ko. Waaw, moo gën ci yow, ndax ëmb boo xamante ni risque la nga ëmbal ko ab doomeraam yoo xamante ni gigolo la. Yow sa jëkkër ji day toog di xool gu jigéen ñi ci live yi, yaa ngi toog devant toi, respecté wu la. Nii lay def di xool jigéen ñi, nii lay def. Zo buy xool nii lay def. Zo xale la, xale la, maanaam saawu gone moo ne ci moom. Santal Yàlla, am nga ci say daanu, am ci say suqeet muqeet, jeex na, bëggeel gaangoo. Boo ko yóbbu woon France tamit day gën a ñaaw, day dem ba yegg Tour Eiffel di doxantu, daje ku la ëpp xaalis mu dem toppi kooku. Genre zo yi du ñu jigéenu, du ñu góoru sëykat, du ñu góor yuy yore jigéen, parce que góor gu am jom day teel a xëy di guddee wàcca. Boo takkee sa jabar, même bu nekkee Europe, yaa ko war a yónnee dépense am ba Europe, mais dangaa tànn ku am nationalité. Loo ci jublu Zo? Parce que da nga bëgg dem tukki. Sénégal neexul, tàngoor wa fa am ak mbooye ma dëkk Sonko Jomaay bii. Ku ci am xale bu jigéen bu dof bu nekk Europe naan dalay nopp, doo nangu, doo nangu. Yow yaa ngi nii, da nga woowoon, yaa ko waxoon da nga koo nopp. Yow Adas nga ne da ngaa nopp Zo, Zo ne la nobuma la, rakk laa la jàppee, rakk nga mën mëne, mën mëne sarme ko, mën mëne ko, mën mëne ko, sarme ko scientifiquement, mystiquement, techniquement, philosophiquement, ba Zo bëgg a sëy ak yow. Barki salaatul faatiya, live la woon, moom moo ni Zo la nopp, parce que dafa am benn xale bu góor bu bëggoon Adas. Adas ne ko man Zo lay xaar. Zo ne ko man Adas bëgg naa la, dama lay fiire, waaye rakk laa la jàppee, rakk laa lay xoolee. Xale bu góor bi ne ko kii rakk la lay xoolee, te man damaa pare, taxaw naa, dama laa nopp Adas, ñëwal ñu ànd. Nga ne ko non, parce que xale boobu dafa ñaaw, Zo moo ko gën a coofe. Maanaam mbëggeel boo ciy xool ay intérêt di calculer, mbëggeel ga du dem, du dem, du yàgg. Man dama xam mbëggeel. Man 2013 ba léegi maa ngi sëy, xam naa luy mbëggeel. Mënuma leen compter ñaata gel laa fi am ci diggante bi nag, waaye ku ñëw fekk fi madam, kuy dem bàyyi fi aaw buuru këram. Moom demul dikkul, moom day sëy normal, day sëy normal. Ànd moom joxuma benn pression, mais gel boo fi doxaan mu fitnaan la, jox la pression. Yow papa damay dem Touba, yow papa, yow sama kii bi loo ci wax, yow papa, yow sonal toog sa kontóoru xol bi. Ñoom daal c'est que
Gis naa ci yow.
Quoi, damay fanaani barke alxuraanu karim. Man aw ma tot, aw ma jot yi, jot yi ngeen am nii, man aw ma ko, wallahi aw ma ko. Man Europe dama jàpp ne dama ñëw liggéey si, daan ci doole, tu vois, ñëw dëkk si. Jàppewu ma sama bopp immigré. Yéen immigré ngeen, da ngeen ñëw Europe, bu ngeen amee xaalis ngeen dem Sénégal, takk tabax kër, takk jabar, ah, fonder famille, gérer affaire yooyu quoi. Yéen loolu moo nekk seen xel quoi. Bu ngeen demee ba retraité, ngeen dem pour deewee jee Sénégal, deewee ji foofu, tu vois. Man bu ma la takkee Sénégal sax, dama lay indi Europe. Man moom fii laa dëkk léegi, fii laa dëkk, fi dëkk neexee, fii moo ma neex, parce que fii dañoo xam valeur góor. Sénégal xamuñu valeur góor. Foofu góor du fa dara, góor du fa dara. Mais fii Europe la, fii góor dañ ko valoriser.
Mais Sénégal da ngay nekk góor, jigéen jàppala, toroxal la, màtta sa xottu taat, jàppala, di la dóor ci sa kaw lal te ñeme woo wax. Soo waxee ñun la yow xanaa doo góor. Sénégal daal góor doomeraam la fa quoi. Góor du fa cottu ndeyam. Yow góor nga rek, ah, waroo jooy. Même buñ la mbëkkoon sax ngay jooy, wala ñu dóor la yat ngay jooy, duñ la wax yow, duñ la nax. Dañuy ñëw rek di acharné wu sa kaw. Waaw, yow góor nga, kattal sa ndey, yow góor nga, waroo jooy, yow góor nga, da nga war a def nii, yow góor nga, da nga. Mais góor dafa dee Sénégal. Góor moom amu fa njëriñ. Merci Marie. Góor amul njëriñ Sénégal de, barki Seydina Mohamed. Bala ngay xam valeur u nekk góor, nga ñëw Europe. Fii góor ak jigéen yépp a yam, waaye jigéen la ñu gën a may doole, waaye taxul ñu ñàkkal fayda góor, dañ ko jox valeur am. Fii da ngay gis góor yu toog di jooy, ñu nax leen, kenn du leen xas. Mais Sénégal boo nekkee góor, yow boo fattee fattoo di toxoñu sax, ñun la yow looy jooy nii mel ni góor jigéen, parce que yow góor warul jooy. Lu tax góor warul jooy? Góor dafa am xol, góor dafa am sentiment. Gis nga, jigéen mën na la bëgg, mën na la bañ a nopp, di def semblant, mais góor mënu ko. Góor mënul def semblant, jigéen moo mën a def semblant, parce que jigéen maanaam li mu yor day ubbeeku, data la yor, waaye góor moo yor kooy. Waaw, ko dal moom xel a koy def, te am xel mënoo ko nax, kenn mënul nax sa bopp di. Jigéen mën na nekk ak yow 10 ans nobu la, 20 ans di sëy sëy ak yow tam bëggu la. Sénégal ngay gis kuy sëy nan la sama jëkkër daf may dóor, daf may toroxal, nga ne ko bàyyi ko nga dem sa kër ndey, mun la bu ma demee xajuma fa, sama bagage yi bëri na. Kon sëyatoo ngir mbëggeel, yaa ngi sëy parce que dangaa ñàkk a pexe. Bu ñu reyee sa ndey sax baax na foofu, parce que nag nit boo demee ba yow nga jàpp ni sa wërsëg maanaam nit a ko yor, Yàlla da lay bàyyi kooku, xoolal mu dëgg sa ndey, après voilà quoi, di da ngay gëm Yàlla doyloo ko. Man su may sëy ak yow ngay naan di màndi di ma dóor, respecté woo ma, di ma wax ay wax yu naqari. Amour c'est pas la, c'est pas du guerre. Amour du guerre. Même ni ngeen di kattantee dafa diabolique. Yow ubbil sa tànk, yow ubbil sa sër bi yow. Loolu sëy la. Doo ñëw toog ak sa jabar, xëcc ko nii, xool ko ci ay bët, bañ a takk ay verre, tekki say verre, xool ko nii mu xool la, nga xëcc sikkimam bi. Waxuma sikkim, jigéen du am sikkim, da ngay téye mâchoire am bi quoi, def ko nii ba mu ñëw, nga xool ko mu xool la. Jaru ngay màcc neen benn, xool bët yi, di nga xam moom li mu soxla. Boo ko xoolee mu def nii, surtout booy wees wees yi, nga xëcc leen, accolade leen, taf leen ci sa dënn, da nga leen taf, nga koy consoler, mu xam ne yow moom mu ngi sentir sécurité. Jigéen ñu bari looloo tax ñuy tas seen sëy, waaye du ngeen ko def. Da ngeen di katt seen ndey, dugg seen néegu sëy yi, nekk ci seen téléphone yi, di wax ak seen ex far yi. Ah, koo ci gis mu ngi wax ak ex faram, koo ci gis mu ngi wax ak ex gelam, di yónnente ay sticker. Da ngay waxtaan ba mu yàgg sax ñu yónnee la sticker bu garaaw, te koo ci laaj foo ko jëlee, mun la sama copine bi moo ma ko yónnee, groupe WhatsApp bu jeeg yi de la ñu bokk. Ay duul la. Ngay sëy bëri ay xarit yu góor, ah, di jokkoog ñëpp, di jokkoog ñëpp, nga ne da nga respecté sa jëkkër. Yow tamit góor ki, yow ngay sëy yor sa jabar, ah, ñëpp doon say xarit, jigéen ñëpp say xarit lañ, loolu daa mën a ne. Góor ak jigéen nu ñuy xaritoowee? Ah, xaaral ma noppi sax balaa sama xarit yu jigéen yi di ma mere. Am naa ay xarit yu jigéen de, waaye la plupart jigéen ak góor xaritoo maanaam golo ci taatu garab la. Maanaam dafa mel ni yéeg ba wàcc ak wala ngay bëgg a yéeg. Jigéen du xaritoo góor. Góor bu xaritoowee ak jigéen dafa ñàkk a pexe. Katt ko la bëgg, wala tëdd ak moom, wala sëy ak moom, mu xam ne mënul ci dara, mu def ko xarit. Xarit jigéen bi tamit moom xam na ni kii da koo nopp, da koo bëgg, waaye mu ngi nekk ki mu bëgganteel, waxanteeg moom ay kàddu góor, waaye da koy jël def ko réserve. Saa bu ngeen xuloowee sax day dem di waxataan ak kooku. Man nag TikTok du sama liggéey, damay gaawantalu nii sax pour dem nii dem dóori ji waar. Damay fekkee rek wax, analyser, te li ma bëgg a wax lépp xaju fi tey, mais suba dama koy àggali. Man ngeen def demande ma jël leen nag, tu vois. Mais Adas, sa numéro bi ma yoroon bu yàgg moom laa yore ba léegi. Soo soxlaa waxtaan na nga ma woo, dinaa la delloo si recadré, parce que fu mu toll nii ça fait mal, ah, ça fait mal, te yow yaa ko teg sa bopp nag.
Yow li lépp yow la, lépp yow la. Yow li nekk ay góor biir France, li nekk ay góor biir Espagne, li nekk ay góor biir États-Unis, li nekk ay góor biir Londres, yow ñi la bëgg, ministre yeeg chef d'état-major yi. Adas moo nekk jigéen joo xamante ni gis bëgg la, moom da nga koy gis rek bëgg ko, moom dafa bëggaabal. Yow ñu ba indi ko ci Europe bi da jëkkër ji mooy xëy katt ndeyam dàq ko. Képp ku takk jabar, yaa ngi dégg la ma lay expliquer, fekk waaju xale bu pauvre Sénégal mu leen yow li nga koy may moo tax mu bëgg la. Boo arrêté may dootu la bëggati. Gigolo bu góor bi yaa koy jëlee Sénégal di ko yónnee xaalis muy jënd ay yére di gën a boo di xool sam yeneen moroomu jigéen yu la gën a neex. Loolu mooy dëgg. Xanaa xamoo léeg-léeg di nga gis ku am faram, ku am jëkkëram di ko wane nii ba ñëpp a gis jëkkëram. Mun ngay tiitaroo sa jëkkër, sa jëkkër di la tiitaroo moo ko gën, parce que mën ngay tiitaroo sa jëkkër di photo wu di vidéo di wane damaa am jëkkër, awa yaay awa yaay di def yooyu, fekk xoola am na xale bu tuuti buy woo sa jëkkër di ko kata lu neex. Sa jëkkër bu lay katt sax xelam ci xale boobu lay dem. Barki Seyduna Muhammad, billahi. Ñu fàtteloo sunuy souci, waaye mbëggeel moo ñuy jooyloo, moo ñuy naqaral, moo ñuy stressé. Mbëggeel moo nekk capitaine boroomam, dalay maajloo. Paola Pausini dafa di woykatu française su ma juumul, wax na ci mbëggeel, woy na ci mbëggeel, woyaale ay qualité mbëggeel. Mu ngi xamal àddina bi ne mbëggeel bi gën a am importance mooy boo demee ba am 20 ans. L'amour qui plus important, c'est en 20 ans. En 20 ans, morceau bi mu ngi tudd En 20 ans. Daan naa ko déglu jamono ju may nekk Yaraax di bëgganteeg nday ummi caam, Caam Baabel Demba Caam la jooray baayam ma nga àllaaxiray nelaw. Ku xam mbëggeel lay toog nii di wax. Mbëggeel rek laa maîtriser. Man saa bu ma xëyee damay ñaan ci Yàlla, yal na ma Yàlla musal ci mbëggeel. Man saa bu ma xëyee, je demande à Dieu na ma dimbali, sàmm ma ci mbëggeel. Waaw, mbëggeel mooy defar sa àdduna, waaye mbëggeel moo mën a yàq sa àdduna. Man ngaa doon milliardaire, dem dugg ci ku la bëggul, wala nga dugg ci ku la bëgg ba noppi sonal la, fitnaal la. Dangay dem ba yow boo dee góor, xale bu jigéen boobu fitnaal la, boo ko tiimee sax sa koddal dootul dëgër. Mbëggeel mooy def loolu. Mbëggeel nag saa boo ci xuloowee rek am na lu dagg. Moo tax di xuloo ki nga bëgg wala di werante ki nga bëgg bokk na ci liy yàq mbëggeel, bokk na ci li koy yàq. Adas, dama déglu lii nga dem ci live My Bestie. Ma koy nuyu moom My Bestie, ne ko tafuma ko pour saaga ko, tafuma ko pour xas ko. C'était juste moom moo jàllale message bi. Waaw, moo jàllale message bi, ma capturé ko, tafaale ko. Mais My Bestie jotewuma ak moom dara. Su ma demee sax bay mere, damay mere ñiy dugg ci live My Bestie di fa wax seeni vie privée, parce que àddina ba mu daj ku nekk am nga sa vie privée. Tu vois, booy sëy ak sa jëkkër, nga am ak problème ak sa jëkkër, sa jëkkër am na papa, demal ci sa papu jëkkër nga kalaame ko, baa nga dem ci sa yaayu jëkkër nga kalaame ko. Bu ñu deewee ñaar ñooñu, su boobaa nga dem ci papa yi sa jëkkër ki mu bokkal ndey ak baay nga kalaame ko. Kooku bu deewee nekkul ci kaw suuf, mënoo dem kalaame ko, demal ci nijaayam bi ko yar. À chaque fois da ngay am kooko kalaame, ba mu des réseaux sociaux. Waaye bettuma Seen sëy bi ni mu tasee nii, barki Alxuraanu Karim, man date bi ma jàppoon ni ca lay tas ak date bi mu tas dafa yéex sax tas, dafa yéex a tas. Barki salaatul fatiha, dafa yéex a tas. Dara bettuma ci, dara, dara, dara bettuma ci. Déglu leen, man dama jàppoon sama calcul 2 mois lay Adas di sëy ak jëkkëram, après mu tas. Man loolu laa calculé woon, mais xaw ma lu tax sëy bi yàgg ba 5 mois quoi doog a tas nii. Pourquoi mu tas léegi? Parce que nag TikTok bii du wut kaayu jabar. Fii kenn du fi utee jëkkër.